Yow yaay kan te yow na nga xam.
Waaw.
Ne bég nañ ci yow.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Madame Sow la reine.
Waaw.
Sa tur bi naaxu la Oustaz Pape Ciss.
Waaw.
Wax na yow sa mbaax moom moo la jàngal.
Waaw.
Xam say qualité.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Cerno Moule Sow.
Waaw.
Sa xol rafet na Oustaz Papa Ciss.
Waaw.
Bég na lool si yow sa dundu bi de.
Waaw.
Am na solo waay.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, suñu mbokku internet yi, suñu mbokku téléspectateurs yu TMS TV, ñi ngi am mbégte di leen ziar ci dimanche tey bi nga xam ni mooy 26 fan ci weerum juin atum 2022. Ñu nekk nag fii ci Sébikotane. Suñu ne nag Sébikotane, xel yëpp day dem ci le xalif général di Alaaji Thierno Moule Sow. Dañu koy jox wàccuwaayam, di ko ziar, di ko nuyu, di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, di ko ñaanal madame Sow la reine gudd fan ak wér gi yaram, di ko ñaanal prince Moulé mu dem ba sut ay waajuram. Alors di ziaraat bu baax a baax le phénomène de l'univers, l'empereur, le bourreau des dëmm, le khalife des khalifes, le maréchal, le roi médecine traditionnelle du monde, the king of the all of the king, di Alaaji Thierno Moule Sow. Di leen wax ne nag ñu ngi fii ci Sébikotane ci ndigalu le khalife général di Alaaji Thierno Moule Sow, nga xam ni manifestation bi dugal na ci loxoom bu baax a baax a baax, ay koppar yu baree bari. Mu bokk ci ñi nga xam ni dañ leen jagleel bés bi muy Sébikotane, di conférence bi nga xam ni waa Sébikotane ñoo ko organisé. Ñu ñëw nag def si reportage, mais ñu ñëw représenté ko délégation bi nga xam ni Alseyni moo ko jiite, ànd ak Sophie di goro sëriñ bi, mais également Alseyni Silla ak man mi ak le caméraman Baye Fallou. Kon dañu ñëw indi enveloppe sëriñ bi, mais également ñëw fi def si reportage. Kon Baye Sa Fallou, dañu ne coow dugg ci bi daal di tàmbalee liggéey bi.
Fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Nee na képp ku gis yéen julit li diine rafetluwul, gannaaw ba ko nit ki bañee ci xolam, na ko jéem a dindi ak loxom. Su loxom ya tëlee pour mu dindi ko, mu jéem kaa dindi ak làmmenam, te mooy mu wax ba ñépp dégg ko. Su làmmenal munul dara, mu yem bañ ba mu ko bañ loolu ci biir xolam. Yéen mbokk yi, digle lu baax ak tere lu baax ak laayante biir ak awloonik ci yoon bu baax ak dénkante dëgg ak dénkante mucc moo ëpp solo ci lépp lu moo doon ci kaw suuf. Waaye tamit képp ku lay moytuloo bépp jëf bu wute ak di digle Yàlla, mu doon jëf joo xam ne dafay merloo Yàlla ba pare mu di la soriloo yërmandem, na la wóor ne nit kooku moo yore gaal balay mucculoo, mu yàpp la ci biiram ngir mu mun laa sauver ci mboolem lëndamaay bu la mën a sànk fii ci àdduna. Yéen mbooloo mi, xam leen ne diglu lu baax ak laayante biir ak awloo nekk ci yoon bu baax ak dénkante dëgg. Yéen mbooloo mi, xam leen ne diglu lu baax ak teel lu bon tolluwaayam ci Yàlla rëy na lool. Moo tax boroom xam-xam yi jox ko màggaay bu rëy ba ñu tuddee ko juróom-benneel ponk ci ponk islaam. Mu bokkati ci li wane amul solom ngëneel bi nga xam ne moom la xeetu Muhammad gënee xeet ya ko jiitu. La ko waral du leen lu dul digle bi ñuy digle lu baax ak di tere lu bon. Mu bokkati ci li wane amul solom njëkk ba nga Yàlla njëkk tudd moo doon tudd ngëm, ànd ak li ngëm di am solo yépp. Qaala Allahu taala: kuntum hayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. Mu bokkati ci lu wane ngëneel dig lu baax ak tere lu bon.
Tomba yi ma leen bëgg andil, bu njëkk bi mooy santaane bi nga xam ne moo yitteloon yonent yépp. Bu ñaareel bi mooy digle lu baax ak tere lu bon, moom la jullit di jikkoo. Bu ñetteel ba mooy li mën a tax ba ñun xeetu Muhammad doon xeet bi gën ci xeet yi fi jiitu. Bu ñeenteel ba mooy bokk na ci li mën a tax ba Yàlla faral ñu suñu bàkkaar, ndaxte jëf ju baax dafay tax yu ñaaw effacé wu. Bu juróom-benneel bi mooy dafa bokk tamit ci li war a ba Yàlla defal ñu ndimbal, jëf ji baax man fi sax, jëf ji bon wan ñu gannaaw. Yéen mbokk jeet yi ñu may diglu, saa bu kenn ku nekk toogee di seetaan ñaawteef yi xew ci jamonoy tey jii, ngir ne nit ku nekk am na liberté wu def lu ko neex, su boobaa ndax nañ suñu bopp ba mukk. Qaala Allahu taala, te loolu génnewuñ si nag ba mukk. Qaala Allahu taala: wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasa. Waxu Yàlla jooju moom la Wolof Njaay di wax naan ay di yom si bopp boromam. Ngeen di ko mën a teel leen exemple bi ngeen di salaa sallam indi, mu ne ñu war ne kenn warta seetaan mindeef muy def lu bon nga naan sama yoon nekku ci. Xadisam jooju si Nu'maan nu Basirin la ñu ko jëlee, Yàlla na ko Yàlla gërëm, gërëm tamit baayam. Nee na yonent Yàlla bi nee na, exemple bu ma leen di jox si nit ki taxaw temm ci fa ko Yàlla yemale te bañ koo weesu, ak nit koo xam ne dafa romb fa ko Yàlla taxawloo di dugg si mu ko tere, dañoo mel ni mbooloo ba doon tukki. Ñoom ñaar ñooñu dañoo mel ni mbooloo ba doon tukki. Ba ñu demee ba yegg sa géej ga, ñu daal di luwe ab bato, ñu def ñaari groupe, ñiy féete ci kaw, ñenn ñi féete ci suufu gaal ba. Waaye ñooñu féete ci suufu gaal ba, saa bu ñu soxlaa ndox, dañuy yéeg ba sa kaw, ñu wàcc roog te doogi yéeg. Te noonu ñu yéege ak di ko wàccee, ñu gis ne bëri na coono tamit, ñaa ngi cay lor seeni dëkkandoo yi ca kaw. Ñu gis ne bu ñu xaroon suufu gaal boobu nga xam ne seen moomeel la, moo leen di gën a noppal, noppal ñu ne see ci kaw. Ñu daal di tàmbalee bënn gaal ba, ñu feetee ci kaw digg biriw ba, ñu wàcc laaj leen la ñuy def. Si la ñu leen wax lu waral ñuy bënn gaal boobu. Yonent Yàlla bi nee na suñu leen seetaane ba ñu gën baal boobu, ba ñu bënn gaal boobu ngir na seen moomeel la, su gaal ba di suux, ñoom ñëppay suux. Waaye suñu amee fulla taxaw ne leen du ngeen fi bënnee, su gaal bi sauvé, ñoom ñëppay sauvé. Allahumma ij'al xayra ahmaayina xawaatimaha wa xayra ahmaayina awaaxiraha wa xayra ayaamina yawma nalqaak. Allahumma agfir lana ma mada wa aslih lana ma baqiya bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa ila huna antahi maakum. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ziar.
Ah, yal na Yàlla nangu ziar.
Beeg sant bi.
Waaw, man maay Soxna Mati Dieng. Waaw.
Dëkk fan?
Dëkk à la cité Damel, cité Damel, Dakar.
Alors ñu bëggoon xam lan mooy sa teewaay fii ci conférence bi.
Ah, sama teewaay de moo di xanaa kontaan ci ñëw bi rek, parce que Oustaz Ciss, ah, daf ma marraine bis bi. Waaw.
Ah, yow yaay marraine bi?
Man maay marraine bi, waaw, man maay marraine bi.
Alors comme yow yaay marraine bi, ban yëg-yëg nga am tey?
Eh, kontaan, kontaan lool nag sax, vraiment kontaan naa, wax dëgg Yàlla. Kontaan daal laa def.
Bi nga ñëwee gis xale yi, macha Allah, ñu mokkal alxuraan, lan nga ñu?
Vraiment, li ma mën a impressionné sax mooy bi ma ñëwee niñ ma teeroo, vraiment ci dëgg-dëgg dama kontaan. Et puis alxuraan, xale yu tuut tànk yi mokkal alxuraan, vraiment kooku moom c'est le comble, vraiment kontaan naa trop, waaw.
Ban conseil ngay digal parents yi?
Ah, parents yi xanaa kay commencé su tànk ñëw fii nag ci école bi nag, parce que vraiment bala ngay dem école sax war ngaa ñëw jàng tuuti alxuraan soog a sax dem école na, wax dëgg Yàlla. Donc je conseille aux parents de ñu ñëw fii nag, vraiment indi seen doom yi fii ci école bi. Mais adresse ban la sax école bi?
Alors lan moo war a nekk aussi taxawaayu jullit yi, parce que gis nañ temps yi coow li bëri na ci réew mi.
Ah, waaye jullit dama gëm Yàlla rek, gëm Yàlla daal moo am solo. Waaw, gëm Yàlla. Te tam yaakaar naa daal dëkk bi li mu nekkee nii, yaakaar naa daal jaamu Yàlla gi bu ëppee, waaw, jaamu Yàlla gi bu ëppee ak cell gi, waaw, set.
Jàpp loolu bu bëree moom coow mën nañ mucc ci yenn.
Waaw, loolu la xam ne loolu bu amee rek dañuy mucc nag. Sell, jaamu Yàlla, gëm Yàlla, sell, foo toll yor rek sa njàpp, kooku daal gàllaaj la daal, mën naam di indi jàmm ci réew mi nag. Te itam xol itam ànd tuuti itam, waaw, yéente lu baax, xol yi ànd, wax dëgg Yàlla, gëm Yàlla daal laa bëgg a wax, waaw.
Waaw.
Question bu mujj alors, sëñ bi organisé lii.
Waaw.
Loo koy wax?
Ah, xanaa di ko ñaanal rek mu koy def ay at yu baree bare, barke sëñ Fallou, ndax man maay maire sëñ Fallou. Waaw, donc man maay maire, man maay fondation, secrétaire fondation Serigne Fallou, waaw, bu section Dakar. Donc damay ñaan daal mu koy def ay at yu baree baree bare, waaw, ñu koy teew at yu baree bare, waaw.
Ñu ngi lay ziar.
Aywa, ñuy delloo ziar. Baada auzu billahi samil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, summa salaatu wa salaamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi ma qaama abdun fi nidaa il bar. Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.
Bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man nag Oustaz Babacar lañ may wax, ñu gënee ma xamee ci Oustaz Boucar Ba, di koo xamante ne ni jàngee na ci école bi nga xamante ne ni mooy école Pape Oustaz Pape Ciss, di oustaz bu màgg, di oustaz bu baax, di oustaz bu yaatu itam, waaw.
Alors, est-ce que mën nga ñu wax tey lan mooy sa teewaay fii?
Waaw, sama teewaay ci conférence bi, daanaka sama conférence la, dama cee bokk, ndax fii laa jàngee ba am li nga xamante ne ni moom mooy shahada idadiya, ñu koy wax BFM. Fii lañ ko amee. Moo tax conférence bi depuis boobu ba léegi ñu ngi ci taxaw ci, di ci def suñu kéttan, suñu kéem kattan pour rek bay bi bés bi nu mu réussir.
Alors nga teew fi tey, lan la lay fàttali ci école bi?
Waaw, ndeysaan, daf may fàttali lu bare bare bare, ndax oustaz daa nekk koo xamante ne ni ku jàmbaar la. Ba bésam bu jotee rek da ngay xam ne bés bi bés bu rëy la, ndax buñ fi ñëwee ba gis xale yi di woy, suñu xol day tooy ba dañuy jooy, ndeysaan. Ñun ñi ngay gis dem nañ ba yor école bay def lu mel nii. Moo tax buñ fi ñëwaatee daf ñuy gën a encouragé, daf ñuy gën a yokk courage, daf ñuy gën a dëgëral. Loolu lañ fiy jëlee, ndeysaan.
Bu ñu déggee xale yi mokkal alxuraan bu baax a baax, lan la mën a def ci diine ji?
Waaw, xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne addibu awlaadakum ala salasati xisaalin, yar leen seen njaboot ci ñett. Bu njëkk bi mooy ngeen fexe ba ñu wattu li nga xamante ne ni moom mooy téere bi nga xamante ne moom mooy alquranul karim. Bu ñu wattee téere bi di alquranul karim, dina leen dimbali ba ñu mun a pratiquer li nga xamante ne ni moom mooy seen diine. Te yàqu-yàqu yi am ci réew mi ci gën a bari, boo xoolee ñàkk jaar ci daara wala ñàkk jàng alquranul karim ba mu nekk ci sa dënn moo koy andi. Alquranul karim boo ko jàngee daf lay neutraliser, daf lay jubal, daf lay teg ci yoon bi nga xamante ne nii moom mooy ihdina siratal mustaqim. Moo tax lu ama am solo la, ñu war ko delloo si waat ci fépp foo xamante ne nii rek réewu jullit la, war nañ faa bëri lu ñuy jàng alquran karim, yar xale ci diine islam ba ñu mun ñoo téyel suñu réew mi, mun ñoo dàqal jikko yu ñaaw yu ñu fiy dégg yëpp. Yàlla musal ñu ci ba yeneen génération yi ñëw loolu du leen dal. Ci alquran kese lañ ko mën a amee, ndeysaan.
Ngay dénk parents yi?
Waaw, li may dénk parents yi, di leen ñaax, di ñaax sama bopp ci ñi jël xale yi yóbbu leen fi nga xamante ni moom mooy ci daara yi, ñu jàng alquranul karim, ñu mun leen yar ci diine. Beneen bi ci des nag, ñuy kontaan lool ci tuddee bi nga xamante ne nii tuddee nañu bés bi ki nga xamante ne nii yaakaar naa moo leen yabal, di Thierno Moule Sow, di nit ku sell, di nit ku baax, di nit ku yaatu, di nit koo xamante ne nii yëg nañ li muy def financièrement ci wàllu diine. Ñun fii ñu dëkkee, chaque weeru koor ay suukaru kooram day ñëw di jaaree ci ki nga xamante ne ni moom mooy papam, di suñu mag Faati, suñu rakk la, mooy madame Sow, suñu rakk la. Bokk nañ ñi ko doon andi fii muy jàngi, bu ñu wàccee ñu ànd ak moom dem ñibbi. Papam nekkoon ku farlu ci yar njaboot, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, noonu la leen yaree, taxaw ci seen lépp ba macha Allah. Moo tax moom saa yu jotee suukar koor goog bu ñëwee day jël lépp andi ko séddale ko, te loolu yëpp Thierno Moule moo ko waral. Ñu di ko ñaanal Yàlla yokk ko, Yàlla gën koo dëgëral, Yàlla gën koo taxaw. Général des jinne dañ koy suivre ci YouTube bi, ndeysaan, di ko kontaanee bu baax, di bég ci liggéeyam, di ko ñaanal, macha Allah.
Ah, ñu ngi lay delloo ziar.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Ah, man Penda Gueye laa tudd, dëkk Dakar, ànd ak sama tante. Waaw, moo tax ma teew fi tey.
Ñu bëggoon xam lan mooy sa teewaay fii.
Waaw, pour ñëw ci conférence bi, jàppale sama tante ak oustaz. Waaw, loolu moo tax ma ñëw, waaw.
Alors noo gisee conférence oustaz?
Ah, neex na trop, dëgg Yàlla neex na trop, kontaan nañ trop, ndax xale yi ay xale lañ, waaye ñu ngi ñuy yee fu mu nekk nii, ñu ngi ñuy yee bu baax a baax. Moo tax vraiment kontaan nañ trop trop, xol yi sedd na moom, wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop.
Ngay ñëw di assister conférence yu mel nii nga xam ni macha Allah xale yi dañuy maîtriser bu baax alxuraan, loolu ban conseil ngay gën a jox xale yi?
Waaw, ndax yu mel nii dafa am solo. Képp kuy parent Parent rek war ngay ñëw si mel di ci indaale sa doom. Ñi ngi jàng école sax baax na trop, waaye yu mel nii dafa am solo. War nañu bu sa doom day jàng école, bu vacances jotee nga indi ko ci yu mel nii. Bu sa doom jàngul nar a traîner, nga yóbbu ko ci école ba, ndax lii xam-xam bi mu ci jëlee, yow mi ay parents dina ko jariñ, jariñ leen. Moo tax loo am solo la. Wax dëgg Yàlla, maa ngi woo parents yëpp, ku nekk lii war nga koy seetaan, te buñ ko seetaanee di ko jëfe. Waaw, moom wax dëgg Yàlla ñu ngi sant daal, neex na trop.
Jullit yi, lan moo war a nekk seen taxawaay ci réew mi?
Waa comme Waa, comme lu mel nii rek, jullit bi ñëw ci yu mel nii di nga yeewu ci yu bari, ndax àddina bi amul solo.
Gis nañ temps yi coow li bëri na de.
Soo defee sa xol bi yëfu lislaam ak di ko déglu ak di ko jëfee, yu bëri dootul la soxalati yëfu àdduna yi, ndax xale yi ku leen déglu léegi, àdduna bi am na solo, waaye am na yoon yoo xam ne jaru ko. Waaw, moo tax yii moom macha Allah am na solo. Waaw, wax dëgg waaw, maa leen gën a kontaan, wax dëgg Yàlla.
Waaw, maa ngi delloo ziar.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man la kii Soufi Dia, dëkk Sébikotane. Ah, ñëw jot invitation ci conférence bi, ma teew lool rek.
Nga jot invitation ñëw ci conférence bi. Alors conférence bu mag bi, macha Allah, nga xam ni lépp ci diine bi la, lan nga ñu ci mën a wax?
Ah waaw, yokkute rek, yokkute rek. Vraiment bi mu ko dalee def yàgg na, ay cadre génn nañ fi, ay enseignants génn nañ fi, ay lépp génn nañ fi. Si ay enseignants, kooku nga doon waxal noonu enseignant la, day enseignant, dafa yor daara. Am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci école français yi di jàngale. Waaw, daara bi yàgg na fi, am fi njëriñ trop. Waaw, loolu laa jëm.
Boo gisee xale yi, macha Allah, ak ni ñu mokkalee alxuraan bi, ban yëg-yëg ngay am?
Waaw, kontaan rek. Waaw, kontaan rek laay def, parce que sama doom fi la jaar. Waaw, sama doom fi la jaar. Damay fàttali rek bu ma ko daan jàpp ci loxo, mu ñëw di def conférence, ma toog di teew, am mbégte lool. Waaw, muy loo xam ne vraiment lu fi sax la fii, surtout quartier bi ñu nekk ni nga xam ne quartier diine la. Waaw, ay borom xam-xam rek fi dëkk. Waaw, boo xoolee quartier bi ni mu bindoo sax, nga xam ne ay borom xam-xam rek fi dëkk. Waaw, gis nga kër gi ñu duggoon, borom kër googu ñu fa fekk muy wàccee kaamil. Waaw, nga xam ne fii ay borom xam-xam rek fi dëkk. Waaw, kontaan daal laa jël, kontaan vraiment, wax dëgg Yàlla.
Kontaan, mais gis nañ ni léegi parents yi dañu xaw a délaissé un peu alxuraan bi, parce que ñu bari du ñu yóbbu seen doom ci yenn structure yi jàngale alxuraan. Lan ngay dénk parents yi?
Waaw, ñu dellu ci seen xel rek, xam ne comme mooy jiitu te moom mooy mujj. Diine mooy njëkk te moom mooy mujj. Te vraiment, te booy gane si àdduna tamit, dañuy noddu fii li xam fii. Te jaamu Yàlla moom, balaa nga koo def foog nga jàng ba pare. Ñu delluwaat seen xel rek, xam ne nga jiital sa doom si alxuraan, jiital ko si diine, jiital ko ci lépp. Après leneen lu mu bu paree ci loolu, lépp lu mu bëgg a def mu def ko. Waaw, loolu laay dénk parents yi daal. Waaw, vraiment ñu jéem a dalal xale yi ci diine ji, nampatal leen si diine bi. Waaw, parce que mooy seen njëriñu aduna, mooy seen njëriñu àllaaxira. Waaw, leneen liñ ciy boole, ñu boole ko ci, bu dee métier ñu ko, bu dee ku jàng leneen ñu jàng leneen. Waaw, loolu rek laay ñaan parents yi quoi.
Fan lan ngay tëjee?
Waaw, kontaan rek, vraiment kontaan, kontaan ba fi kontaan yem, parce que yàgg naa koo teewee. Di ñaan nag ñu koy teewe ay ati ati at. Waaw, bi may xale, bi may jeune ba léegi maa ngi teewee lii. Yàgg na, bi may jeune ba léegi bi ma fay indi sama doom. Waaw, bi ma fiy indi sama doom mu ñëw di jàng di conférence comme nii, ba léegi maa ngi koy teewee. Te boobu ba léegi maa ngi koy teewee. Ma dem ba ñu ma bàyyee la ko kii conférence nii, mu maye ko, mu dem ba pare na ko jëkkëram. Waaw, vraiment kontaan te mënul yem passé loolu. Kontaan naa bu baax vraiment.
Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, tur bi Cheikh Tidiane Pouy.
Alors ñu bëggoon xam lan mooy sa teewaay fii ci conférence.
Sama teewaay ci conférence bi, vraiment mën naa wax ne ñaari teewaay la. Photographe la, mais nag ci li nga xamante ne lii moo tax ñu teew fi tey, mën naa wax ne ci laa bokk, ndax ci lii lañ ma nampatalee, ci lii lañ ma yare. Ndongal daara la. Yàlla def nag xëy na dama jékki-jékki rek tarxiis rek génn nekk photographe comme ça. Vraiment ma teew teewaayu ñëw fekke si woote Oustaz Pape.
Teewee si tamit samay doom yi nga xamante ne ñoo fi ñëw tey pour.
Nga ay doom yu nekk?
Waa, samay doomu frère yoo xamante ne yi mën naa wax ne samay doom lañu, parce que samay lañ, ñu ngi ci école bi.
ci école
Am na ci kenn ku ñuy wax Awa Puy, am naa ci tamit sët ku ñuy wax Aram Puy. Kon mën naa wax ne ñooñu rek sax waroon na mën a tax ma teew fi. Waaye nag bu dul dara, Oustaz Pape, lépp loo xamante ne ni lu mu xewle la ci wàllu école bi te mu woo ma ci, dama cee war a teew.
Nga dégg xale yi di tari, macha Allah, mokkal alxuraan, ban yëg-yëg nga am tey?
Waaye yëg-yëgu jullit rek, parce que bu Yàlla waxee ci Alquran ne wa iza quri'a alquran fastami'u lahu wansitu, maanaam xale yaa ngi tari tari bu rafet, tari bu jub. Vraiment sama xol dafa tooy. Li tax sama xol dafa tooy nag, parce que bi ma toll ni ñoom yëngu-yëngu yi jaar naa ci. Vraiment daf may fàttali ba may gone. Vraiment ci at yi ñu am vers les années 1070, 1970, sama première conférence ma jëkk def, presque fekk maa ngi am ay 5 ans. Sama xel dafay dellu ci loolu, day tooyal sama xol trop trop. Tamit loolu du loo xamante ne sax dina ma bett ci xale yi, ndax ki leen di jàngal muy Oustaz Pape, parce que xam naa mustawa bi mu am, mustawa maanaam niveau bi nga xamante ne bii moo ne ci moom, te xam naa ne niveau boobu la yore xale yi. Gis naa ne macha Allah, xale yi ñu ngi jàng alquran.
Waaye Pape am na solo.
Torop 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 torop, parce que Oustaz Pape, dama ne façon bi muy jàngale xale yi, parce que benn li arab di am maxaarijul xuruf, maanaam prononciation bi xale yi am, vraiment loolu rek ku parce que xam nga nit ki bu fekkee ne yaa ngi déglu alquran, xëy na boo jàngulee xëy na mën nga cee bañ a xam dara. Parce que souvent Sénégal da ngay gis ku laaj bu wax benn aaya rek, gars yi naan kii dafa jàng ba jeexal téere, fekk na xëy na sax la muy wax du noonu. Mais boo xawee jàng tuuti, comme ñu mel ni ñun nga xam ne ñun xëy na sax jànguñu, mais xam nañ ne li xale yi di wax nii, macha Allah, jàngin bi set na, jub na, li ñoo xam maxaarijul xuruf yi génn na, macha Allah. Ñu teg ci tamit ay ahadis yoo xamante ne yi vraiment hadis yu macha Allah dafay wane ne rek vraiment Oustaz Pape mu ngi def liggéey bu xamante ne bi liggéey bu ama ama am solo la ci gox bi nga xamante ne bi moom la nekk fii muy Sébikotane.
Ñu daanelee, lan ngay dénk parents yi ci xale yi?
Ah, li may dénk parents yi nag mooy nañu góorgóorlu, parce que souvent dañuy xaw a gàttañlu bu ñu joxee seen doom ci daara wala ñu joxe seen doom ci ustaas yi nga xamante ne ñoo leen yoral seen doom yi. Parce que damaa mënul comprendre, mënuma comprendre xale bi ngay joxe mun yóbbu ko garderie di ko fayal 10 000 francs, ustaas bi di jàngal sa doom li nga xamante ne li mooy waru garu diineem. Vraiment amuloo loo koy fay lu dul ay des fois ay 1000 francs, 2000 francs fay ñu ustaas yi. Parce que bu ma la waxee, ah, looloo tax ma daw man ku mel ni man, ndax jàngale naa 5 ans, Yàlla def ustaas bi fi samp Pape moom ma yóbbu woon Dugaar. Mais Dugaar def naa fa 5 at wala 6 at. Mais vraiment dafa métti woon trop, parce que nga nekk soutien de famille, li arab di wax mushkilatul usra, ngay jànkonteeg moom, da ngay dem a dem ba mu wóor la ne parce que jàngale ba weer dee, njaboot gi di yaakaar ci yow, weer dee mënuloo am loo fa yóbbu, dafay xaw a métti. Mais kon parents yi nga xam ne ñoo joxe seen doom, ngalawaay nañu gën a góorgóorlu ci seen bopp, góorgóorlu ci seen i doom, mais jàppale oustaz, parce que oustaz tamit dafa bàyyi léppam pour jàngal seen doom yi, dugal ci seen bopp doom yi xam-xam. Parce que xale benn xale sànq wax na ne Yàlla mu ngi wax ne faarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa taabudun. Maanaam Yàlla balaa nga koy jaamu sax da nga koo xam. Kon ki nga xamante ne kii nag mooy jàngal sa doom, pour waxuma sax pour mu xam Yàlla ba mu jeex, waaye am lu mu ko xamal ci diineem, kooku amuloo fayam. Ki jàngal sa doom benn xaraf mënoo ko fay, waxantuma laa ki jàngal sa doom ba mu mokkal 10 saar ci biir Alquran. Kon oustaz, parents yi daal ngal vraiment nañu jàppale oustaz bu baax a baax a baax a baax, parce que oustaz, man de damay wax ne à chaque fois oustaz yi ñoo gën a yeyoo kër yu rafet, oustaz yi ñoo gën a yeyoo oto yu rafet, soxna yu rafet sax ñoom ñoo ko gën a yeyoo, parce que vraiment waar bi nga xamante ne ci lañu ne kenn amul fayam, waaye nag Yàlla mi am fayam, Yàlla na leen suñu borom fay.
Daan na baaxoo di wax naan samay tuflit mooy li mujjee dugg ci biiru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa Aïcha continue di nettali, nee na mu jekki-jekki doomam Fatima dugg ci néeg bi.
Waaye ba mu dugg, mu ngi doon jooy ngir na mu gisee pàppam mënut sax jóg fa mu tëdd. Waaye li yonent bi di tëdd yépp, mu ngi ko doon foon foonu jeneer ci diggante loo ay bëtam ngir cofeel ba mu am ci moom. Mu daldi koy woo ak loxom ngir mu jege ko. Ba mu ko jegee, mu jox ko noppam, mu am la mu ko deey, waaye Fatima ay jooy la siggi waale. Ba mu noppee, mu woowaat ko. Ba mu ko joxaatee noppam, mu deeyaat ko. Fatima ay ree la siggi waale. Moo tax gannaaw faatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ ko laaj: "Lan la la sa pàpp deeyoon ci tëraayam boobu?" Mu ne leen: "Lam ma njëkk a deey, daf ma ne: 'Yow sama doom, guddik tey jii lay wuyu ji sama boroom.' Looloo ma taxoon jooy. Waaye bam ma woowaatee ba deeyaat ma, daf ma ne: 'Yow Fatima, gannaaw bu ma wuyoo sama boroom, yow yaa may njëkk fekk ci bàmmeel ci sama njaboot.' Looloo ma taxoon ree." Yaa Aïcha continue di nettali la xewoon ci néeg ba. Nee na mu jékki-jékki joxe ndigal na ñépp génn ci néeg bi. Ba ñu génnee, si la ma woowee ne ma naa ko jege. Mu jël boppam bu tedd ba teg ko ci dënnu yaa Aïcha, mu tàmbale di nelaw. Waaye la muy nelaw yépp, yaa Aïcha nee na maa ngi koy gis mu ngay yëkkati loxom jëme ko asamaan di wax kàddu gi: "Balir rafiqul a'la, balir rafiqul a'la." Man daal dama tànn yéeg dem ci sama boroom, man daal dama tànn yéeg dem ci sama boroom. Suñu yaa Aïcha nee na ba ma ko déggee muy wax kàddu boobu, si laa xamee ne am na ku koy tànnaloo mu des fii ci àdduna wala mu dem wuyu ji boroomam. Foofu nag la Jibril alayhi salaam dugg see ci néeg bi. Mu ne ko: "Yow yonent Yàlla bu tedd bi, malakul mawti mu ngi ci buntu bi di ñaan ndigalu dugg si, te ba àdduna sosoo ba tey jii masul ñaan kenn ndigalu dugg si ci jamono ba muy faatee nit. Yow rek la ko Yàlla jagleel, te keneen dootu ko amati ba àdduna tukki." Yonent bi ne Jibril ne ko na yegsi. Si la malakul mawti yegsee, mu nuyonteeg moom, mu waxanteeg moom kàddu yi: "Yow yonent bi, sa boroom moo ma yebal si yow ngir ma ñëw tànn loola nga des fii ci àdduna wala nga dem wuyu ji ko." Yonent bi ne malakul mawti: "Damay dem wuyu ji sama boroom." Foofu la malakul mawti taxawee fa tolloog boppam ja, muy wax kàddu gi: "Ayyatuha ruuhu tayyiba, ruuhu Muhammad ibni Abdillah, uxruji ila ridan min Allah wa ridwan wa rabbin raadin gayri xadbaan." Daf ko ne: "Yow ruuxu mu sell mi, di ruuxu Muhammad may doomi Abdallah, génnal nga ànd ak ngërmande bu bàyyeekoo ci sa boroom. Sa boroom gërëm na la, merewu la benn yoon." Suñu yaa Aïcha nee na foofu la loxo yonente bi wàccee, boppam ba mu tegoon ci sama kaw dënn dis gann ci sama dënn. Ma xam ne dëgg-dëgg Muhammad dee na. Si laa tiit jaxasoo, xamatuma nu may def. Rek ma dal di daw ubbi sama buntu bu génn si xale yu góor yi nekk si jàkka ji. Ba ma génnee ba dajek mbooloo saxaaba yi, si laa yuuxoo kàddu gi: "Maata Rasulullah, maata Rasulullah." Ba ñu dégg "Muhammad dee na, Muhammad dee na", ba ñu déggee kàddu googu, si la ñépp tiit jaxasoo, àndatuñoo ak seeni sago, ñii paralysé mënatuñoo jóg, ñenn ñi taxale kook seeni sago, ñeneen ñi luuba mënatuñoo wax. Omar gàddu jaasem di wax naan: "Ku ma dégg nga ne Muhammad dee na, ma rey la ak sama jaase bi." Si jamono bu tar yooyu si jullit ñi, si la Abubakar yegsee, mu jubal fa ñu tëral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu foon ko. Ba mu ko foonee ba pare, si la ko waxee kàddu gi: "Bi abi anta wa ummi tibta hayyan wa mayyita." Wat naa si buur bi sàkk samay ñaari wayjur, yow sell nga ba ngay dundu, te ba nga deewee it sell nga. Foofu la Abubakar génnee si mbooloo mi, mu ànd ak taxawaay bu dëgër boo xam ne Si la delloo si waat nit ñépp ba ñoom ñépp ñu àndaat ak seen sago, daf leen ne: Man kaana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat, wa man kaana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Képp ku doon jaamu Muhammad, léegi Muhammad dee na, waaye képp ku doon jaamu Yàlla, Yàllaa ngi fi, deewul te du masa dee. Si la jàngee aaya yi di leen fàttaliwaat waxu Borom bi subhanahu wa ta'ala: Wa ma Muhammadun illa rasul, qad xalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum, wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi llahu shakirin. Borom bi nee na Muhammad nekkul lu dul ab yonent, te ay yonent jiitu nañu ko ba dem. Su fekkee dafa dee wala ñu rey ko, ndax dafay tax ba ngeen dellu ci kéefar ba ngeen nekkee woon? Xam leen ne képp ku dellu ci kéefar ba mu nekkee woon ngir deewu Muhammad, na ko wóor ne du wàññi Yàlla dara, te Yàlla dana fay ñi koy sant.
Kan moo waral lii? Ku waral lii? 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 Kan moo waral lii? Ku waral
Kilifa gu mag gi ñu fi wëy léegi, kilifa gi nga xam ne ni moom mooy denc madame Sow, ñu tànn ko marraine. Madame Sow, béréb bi mu xam ko ndax ki nga xam ne mooy waajuram bu góor di Sophie Dia mii toog, ba mu nekkee tuut tànk, mu ne bala ma koy yóbbu ci nasaraan di ko yóbbu fenn, am na jëmm joo xam ne ni nitu diine la, nitu lislaam la, moom laa wóolu, moom laa yëkkati jox ko sama doom. Te defe naa ne jox ba mu ko jox tey, gis nañ résultat yi, ndax madame Sow moomu Yàlla ommat na ko ba boole koog nitu diine, boole koog nitu lislaam, koo xam ne boo waxee mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama référence, boo waxee mu ne alxuraan mooy sama wéttalikaay. Kon nag defe naa ne Sophie, juumuloo ba nga yëkkatee sa doom jox ko Alaaji Cerno Moulay Sow, di fajkat bu mag boobu nga xam ne nii li muy liggéey nit ñi ràññee nañ ko, ndax ku ànd ak jinne, ànd ak rab, mu faj la, génne la nekk ci yow, tuubal ko, dugal ko ci diine lislaam. Defe naa ne kooku kuy wër jullit, defe naa ne soo ko gisee war nga xam ne waajaa ngi nii. Kon nag dañu ànd ak délégation, Moustapha Fall nekk ci kër gi, nekk administrateur, ak ki nga xam ne mooy secrétaire am di Alfousseyni Silla, jiite délégation bi. Donc sans plus tarder, dama koy jox kàddu gërëm, mu yëkkati ay kàddu yu gàtt, kàddu ngërëm. Mais daal Pape, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant vraiment, sant boo xam ne ni am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem, ndax bi ñuy dugg si lañ dégg benn xale bu jigéen bu tudd Absatou Diallo di wax jigéen na mu war a comporté woo ci biir néegu sëyam. Ma ne xoolal ma lii rek, buñ tànnee ay marraine. Maa ngi nuyu beneen marraine bële, borom sant bu naqari, bugguma tudd turam. Alors di leen nuyu bu baax, di leen sant, waaye daal ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla gën a dëgëral sa taxawaay. Lii nga liggéey ci diine ji, liggéey ko ci alxuraan bi, yàlla na nga ci gis lu kawe sa njort. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf grand Aziz. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jamaatul muslimin. Maa ngi leen di nuyoo yëpp, di jiitoo nuyoo bi suñu sëriñ, suñu wasila, El Hadj Thierno Moulay Sow, le roi de la médecine traditionnelle du monde, le king of the king, le maréchal, borom botu Allah Muhammadu, borom baatu baatin, borom kum fayakum, borom sansi samarusi bu jinnay. Di nuyu la princesse Madame Sow, la reine, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu prince Moulay, le futur des rois, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, gudd fan bu àndal wér bu yaram. Yàlla Yàlla romb génération yépp.
Si barki Yàlla ak Yonent bi ak ñett Thierno Moule Sow. Di nuyu Ajaratu Mariama Kamara, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, macha Allah. Di nuyu aussi délégation yi nga xamante ñoom laa àndal, di ko dalee si doyen Aziz bo Moustapha Fall, Fallu si caméra bi ak chauffeur TMS bi. Di nuyu Moulé Moulé yëpp nag partout dans le monde, di ko dalee si national bo international, Sénégal bi bàyyi ma si kenn. Di nuyu oustaz Pape, macha Allah, si di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu papa madame Sow la reine, macha Allah, di ko ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak yaayam, macha Allah, di leen ziar bu baax. Di nuyu kilifa aada yi yëpp, di nuyu kilifa aada yi, di nuyu mbokk jullit yi yëpp, macha Allah, kilifa diina yëpp ak ñi fi teew fii yëpp si bis bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, macha Allah. Donc di am kontaan ak mbette bu baax a baax suñu teewaay bi fii tey, ndax vraiment gis nañ fi Yàlla ak Yonent bi. Te macha Allah, suñu kilifa bi lépp Yàlla ak Yonent bi la, mooy Alaaji Thierno Moule Sow, macha Allah. Vraiment si accueil bi d'abord, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Waa di leen sant, di leen gërëm aussi si xeewal bi, macha Allah, vraiment kontaan nañ trop. Waaw, ñoon dañoo bàyyeeku suñu ndigal suñu sëriñ bi, macha Allah, parce que ginnaaw bu nga xamante vraiment oustaz tudde na ko bis bi, macha Allah, moom sëriñ bi moom moo bëggoon ñëw, mais xam ngeen ne sëriñ bi, macha Allah, ak jaamu Yàlla yi, donc loolu moo ko tara ñëw, macha Allah. Mais xel bi ak xalaat bi yëpp mu ngi fi, bëggoon na ñëw loolu nan, mais dafa am empêchement, mu ngi jégalu bu baax a baax, macha Allah. Donc si ñëw si tànkam, ñu waxee si ay kàddoom aussi, macha Allah. Vraiment di remercier jullit yi yëpp, macha Allah. Alaaji Thierno Moule Sow, yaakaar naa ne yëpp xam nañ ko, macha Allah. Kooku mooy doomu Ajaratu Mariama Kamara ngay seen si photo bi, macha Allah. Papaam di Mamadou Aliou Sow, Yàlla Yàlla yokk ay leeram, macha Allah. Mu nekkee nit Yàlla dëgg, macha Allah, lépp Yàlla ak Yonent gi. Mu nekkee missionnaire de Dieu. Yàlla moom la wàccee pour mu waxal ak jinne yi ak doomu yi. Jinne yi nga xamante, macha Allah, dañuy dugg nit ñi di leen di yàqal, ñii di rey ay nit, ñii di naan ay deret nit, ñii di brosse ay worset, ñii di tas ay famille, macha Allah. Ñu bokk si njabootu Iblis. Sëriñ bi jinna yooyu lay xeexal, macha Allah, tuubal leen, dugal leen si diina lislaam, ñu daal di jaamu Yàlla, macha Allah, ñu nekk taalibeem di ko liggéey. Jinna no, xam ngeen ne jinna, macha Allah, bayar li mu koy Yàlla may, moom rek la ko Yàlla may. Ndaa jinna du yëpp ñoo mun a gis jinna. Lu mel ni Alaaji Thierno Moule Sow kese moo mun a jàkkaarloo ak jinna, mu ne la noo tudd, mu ne la man la diw, mu ne fan nga jóge, mu ne fii laa jóge, mu ne lu tax nga dugg kii, mu wax lépp fu mu jaar ak nit ki. Macha Allah, sëriñ bi daal di rocc jinna boobu noonu, ñu xam ne ah, kii njabootu Iblis la, macha Allah, mu rocci ko, tuubal ko, dugal ko si diina lislaam, muy daal di jaamu Yàlla. Def naa ne bu Alaaji Thierno Moule Sow feeñee, si la lépp leere à travers la TMS TV, adduna bi yëpp ñu ngi teg seen bot bu baax a baax, macha Allah. Sëriñ bi lépp Yàlla ak Yonent bi, macha Allah. Jinna yi nga xamante ñoom la ànd, ay jinna jullit la ni, jinna yi dañuy woor, dañuy dem umra, dañuy dem Makka, dañuy julli, macha Allah. Jinna yooyu la sëriñ bi àndal, macha Allah, di liggéey Yàlla ak Yonent bi, macha Allah. Sëriñ bi nag, donc xam ngeen ne vraiment xam-xam lu ko Yàlla may, mu ngi koy jàppale askan bi, mu ngi koy jàppale monde entier. Ndax foo jàkk jàkkale partout dans le monde, foo munta nekk, macha Allah, soo woowee barki Thierno Moule Sow, barki Thierno Moule Sow ñetti yoon, que ce soit milliards de personnes woote si même heure wala même seconde, sëriñ bi si saasin day daal di ñëw jàppal leen, fajal leen seen aaja, ñu gis seen bopp bu baax a baax. Vraiment témoignage yi ñu ngi ñëw partout dans le monde, témoignage yi ñu ngi ñëw, macha Allah. Loolu nekk na li nga xamante social mu li nga xamante sëriñ bi mu ngi koy def si jaamu Yàlla yi, parce que vraiment li nga naroon fay ay millions, nga jàkk jàkkare woo sëriñ bi, macha Allah, si saa si sëriñ bi ñëw fajal la sa aajo, nga daal di nekk jàmm. Vraiment nga toog def témoignage. Am na ñi nga xamante vraiment dañoo nekk au niveau international, foofu la ñu nekk. Saa bu ñu jàkkee ñu jàkkale, que ça soit problème kayit la ñu am, que ça soit problème si wàllu xër, que ça soit problème police, que ça soit n'importe quel problème koo am, macha Allah, soo woowee sëriñ bi si saa si day ñëw wàllu la, fajal la sa aajo. Kon xam ngeen ne loolu vraiment social la bu nga xamante vraiment kenn mënu ko fay. Ñoo ñi nga xamante vraiment faj nañ si tur sëriñ bi, macha Allah, ñoo gën a bari ñi nga xamante dañuy ñëw si clinique bi di faju, macha Allah, yëpp gis leen si écran bi. Kon sëriñ bi léppan Yàlla ak Yonent bi la, Yàlla may na ko xam-xam pour mu jàppale askan bi bu baax a baax, macha Allah. Gis ngeen ne aussi garab yi nga xamante moom lay jaay, garab yi Garabu yi aussi vraiment nit ñi ñu ngi gis seen bopp bu baax a baax. Li nga xamante vraiment ay garabu yi nga xamante jinna seyaatin yi ñemewuñu ko, domm yi ñemewuñu ko, seytaan yi ñemewuñu ko, rab yi ñemewuñu ko, macha Allah. Donc loolu yëpp ñu ngi foofu vraiment sëriñ bi lépp Yàlla ak yenente bi la. Donc gis ngeen ne aussi vraiment oustaz aussi ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, macha Allah. Gis nañ taxawaayam bi, déggul nañ fi taalibe yi li ñuy jàng fii, li ñu waaraate, ñoom tam jàngal nañ fi bare bare. Képp ku teew si bis bi, macha Allah, da nga am loo yóbbaal li nga xamante vraiment dafa jóge si Yàlla ak yenente bi, macha Allah. Loolu yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Waaw, di sant di gërëm aussi Sophie Dia, macha Allah, di sant di gërëm aussi taalibe yëpp. Ñaan Yàlla suñu borom, macha Allah, Yàlla defaral na jàmm si barki Yàlla ak yenent bi ak ñetti Thierno Moule Sow. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf. Xam naa comme waxtu wi dafa xaw a xat, dañuy boole ñëpp jaajëfal leen, marraine bi ak parrain bi. Thierno Moule suñu goro la, ñoo ko may soxna. Kii it suñu goro la. Bon, ñaari goro la ñu boole jagle leen bés bi tey. Tàccu leen loolu. Yàlla yóbbu leen ci jàmm. Dañ leen bëggoon defal ñaan, waaye Thierno Moule amuñu feyam, taxawul nañu côté biir ak biti, comme ni ñu soxna si taxawoo biir ak biti. Ndax Maodo moo dence doomam, Maodo suñu jarbaat, doomu Fat Njaay, mu féete ñu fépp nag. Moo tax bés bi mënu koo ñàkk moom ak Thierno Moule, ndax Thierno Moule amul bésu teraanga bu muy am te ñun duñ ko fekkee. Gërëm nañu leen, jaajëfal nañ leen, kontaan nañ ci yéen. Comme temps bi dafa xat, dañuy wax Yàlla Yàlla yóbbu leen ci jàmm. Su ko defee rek, Imam Malick defal leen ñaan rek mu gungewaale leen, incha Allah.
Waaw, jërëjëf oustaz, kontaan nañ bu baax a baax si accueil bi. Donc sëriñ bi moo ñu joxoon ñaari enveloppe yi. Benn bi moom sëriñ bi moo ko def, benn bi sëriñ bi moo ko def, beneen enveloppe bi madame Sow moo ko def. Macha Allah, mun nañu jox la boobu. Vraiment kontaan nañ lool, macha Allah.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw, lii de moom mbégte mënu ko weesu, ndax boo gisoon ma tënk sànq sax, dama gis programme bi xaw a xat rek, waaye waroon naa guddal commentaire ci photo bi. Photo bi dañ ko war a commentaire, ndax yaayam bég na ci moom, loolu lay firndeel. Te it ku yaayam bég ci moom, sa yoonu àjjana leer na, ndax ku Yàlla yaayam bég ci moom, Yàlla bég na ci yow. Ndax yaa yonent bi moo ko wax. Di recevoir lettre yi ngeen ma jox nag, di ci ànd ak mbégte, di ñaan fa nga xam ne fa la jógee, Yàlla bu mu fa mos a ñàkk, Yàlla borom yokk ba mu yëg ko. Waaye njobo tamit, waaye ay gorom, waaye ñi ànd ak moom, di la ñaanal yokkute bu mag a mag a mag. Ndax sama xol sedd na ci Thierno, ndax doomam, doom ji nga xam ne moom lañu ko jox, vraiment sagal nañu. Moom suñu sag la. Moo tax tey ma jagleel ko bés bi ba ñëpp xam ne, ba àdduna yëpp xam ne Thierno Moule suñu goro la. Te waaye Thierno Moule am na fu mu ñu féete, ndax mënoon na nekk suñu goro ñu di ko nëbb, di ko làq, waaye daf ñoo sagal, moo tax it ñu feeñal ko. Ko defee loolu mënuma koo ñàkk wax ci bés bi tey. Kii sama waay la, sama nit la, nitu démb. Ba ñuy waayoo booba xamuñu woon ne sax lii danañ ko mos a seq. Donc Yàllaa ñu taxoon ànd ba lii fekk ñu ci. Ko defee kontaan nañ bu baax a baax. Kontaan te mënu weesu kontaan te. Di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Barakallah.
Kon suñu mbokku internet yi, suñu mbokku téléspectateurs yi, amoon nañ mbégte ñëwal leen fii ci Sébikotane, ci délégation bi nga xam ne ñoo fi représenté Alaaji Thierno Moule Sow, nga xam ni Alfousseynou Sylla moo ko jiite, Abdou Aziz Diagne, man ak chauffeur bi ak le caméraman Baye Fallou. Ngeen dégg vraiment kaddu yu am solo yi nga xam ne ñi nekkoon ci bâche bi wax nañ ko. Mu nekkoon conférence boo xam ni lépp Yàlla la ak yonent bi, te xam ngeen ni Alaaji Thierno Moule Sow aussi léppam Yàlla ak yonent bi. Kon jërë ngeen jëf, di leen jox dig daje ci yeneen i waxtaan. Jërë ngeen jëf.